Ñëw bi nga ñëw fii tàllal ñu sa micro, ñu ngi la ciy sant bu baax. Liggéey bi nag, wax dëgg Yàlla, duñ def lu dul sant Yàlla, waaye tamit am nay jafe-jafe. Am na aussi ralentissement bu baax a baax par rapport ak at yi ci ginnaaw quoi. Ndaxte liggéey bi, boo xoolee ñun, la plupart bagage yi ñuy jëlee fii Sénégal lañ koy yóbbu, di ko jaarale par voie maritime ak voie aérienne quoi. Mais boo xoolee, commerçant yi baree baree bari ñëwatuñ Turquie. Li ko waral mooy peut-être situation dëkk ba nam mel. Sénégal doxatul, taxi ya tamit bari na. Tey jii conteneur la nga ko daan génnee ak jamono bi ñu toll nii, maanaam dafa gën a cher, charge yi gën a bari Sénégal. Loolu vraiment ñu ngi ciy interpellé état bu bees bi nekk foofu, ñu gën ñu ci defal jàppandal ba tey jii nii dédouanement bi ñu koy gën di mën a wàññil, parce que tamit loolu dafay feeñaat ci bu ñuy jaayaat produit yi foofu ci population bi. Ndax tey boo la nga daan dédouaner ay 3 millions 500, 4 millions, léegi ngay dem ba ciy fay ay 6 millions, loolu dafay metti. Looloo tax maanaam liggéey bi dafa sooxe fii Sénégal yi nekk fii. Waaw, loolu moom vraiment ñu ngi koy jànkonteel. Ak tamit bon, boo xoolee problème mu këyit yi.
Finalement, kuñ ci waxal, même bu dee secteur bi nga nekk tamit, problème këyit yi dafay faral di ñëwaat.
Non, problème mu këyit yi moom, wax dëgg Yàlla, mën naa ne sax moo gën a maanaam soxal Sénégalais yi nekk Turquie fii. Parce que tey jii Macky Sall bi mu fi nekkee, négocier woon na fi ay këyit ak Turquie yi, ba tey jii Sénégalais yi nekkoon fi yëpp am jàmm, am salaam, di mën a doxal seen liggéey na mu waree. Mais ba këyit yooyu jeexee tey jii nii, ba këyit yooyu sora be sora tamam bi këyit yooyu maanaam jeexee tey jii nii, tombé maanaam régime bii ñëw, wax dëgg Yàlla, Diomaye bi mu fi ñëwee, je pense que war na mat ay un an et quelque, daf ñu waxoon nañu mois de décembre, ñu xaar mois de décembre boobu dara. Sonko aussi pareil, bi mu fi ñëwee tamit waxaan nañu mois de décembre. Je pense que ne mois de décembre bientôt un mois moo ci des. Kon ñi ngi xaar. Sénégalais yi fii nag am na ñoo xam ne dañuy làqatu fu ne ñu fay dugg, foo tourné bi police bi jàpp la. Loolu moom vraiment ñu ngi ciy interpellé waat maanaam état bi bu baax a baax a baax. Nekkin bi fii Sénégalais yi fii ci Turquie métti na trop, foo ko mënti natt weesu na ko. Et que fii Sénégalais yi ay jàmbaar lañ, ay jàmbaar lañ, ay gor lañ. Kon loolu ñu ngi ciy interpellé waat bu baax a baax a baax. Ci côté maanaam nag dédouanement bi, loolu encore une fois ñu ngi koy lancé waat bu baax, di ko lancé Waly Diouf Bodiang ak maanaam dédouanement fret bi port. Waaw, nañu ci defal jàppandal daal, parce que ñun loolu moom bokk na si loo xamante ni tey jii vraiment ñu ngi koy jooytu si suñ côté liggéey, maanaam logistique bi quoi. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla moom moo nekk li nga xamante ni daal, wax dëgg Yàlla, ci cadre liggéey bi. Waaw, ñun loolu moom wax dëgg Yàlla ñu ngi ko ciy jooytu bu baax a baax a baax.
Merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jërëjëf soxna si, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di leen wax ne tamit wax dëgg Yàlla lii ngeen def nii Maanaam dafa nekk occasion boo xamante ni day da wane maanaam Sénégalais yi nekk ci diaspora bi di mën a maanaam tey ji di wax seen i jafe-jafe. Yéen ñi nga xamante ni yéenay les journalistes di ko mën a yeggee maanaam les autorités pour ñuy xam seen doomu dëkk yi nekk ci àll bi, maanaam jafe-jafe yi lañ fiy dund. Loolu aussi encore une fois ñu ngi leen ci remercier waat baax, di leen sant, di leen ñaanal seen chaîne bi wax dëgg Yàlla dem ba nekk maanaam ay télé yu baree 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 bëri. Kon encore une fois jërëjëf waay.
Merci beaucoup.
Ok.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay.
Tur bi?
Aïssatou Diallo.
Aïssatou, yaa ngi en direct Sénégal 7, ñu déplacé woon ñëw ba Istanbul seet si leen. Naka liggéey bi ak yow ci ban secteur d'activité ngay yëngu?
Ok, ñu ngi leen di fay, di leen dalal. Ñu ngi si jàmm, alhamdulilah. Fii lañ nekk Istanbul, maa ngi fi depuis 7 ans. Fii laa nekk, mais damay def navette entre Istanbul ak Abidjan.
Naka la navette bi di demee? Est-ce que yomb na? Bagage yi naka lay demee?
Da xaw na metti tuuti rek, waaye ñu ngi koy gérer parce que liggéey bi dafa xaw a compliqué, surtout si jigéen, mais comme liggéey la rek daal, ñu ngi ci daal di góorgóorlu. Cargo lañ yor fii, ñu ngi fii nii Istanbul. Bu ñu amee départ, dañuy def suñu affiche, ñu indil ñu bagage yi ci cargo bi, après ñu dem.
Naka la dédouanement bi di demee? Parce que fan yii nag dégg naa ñu ngi koy coow bu bari.
Waaw, xaw ma nag côté Sénégal, mais Abidjan ñun suñu dédouanement dafa cher, dafa cher trop sax, dafa cher.
Lan message ngay lancé ñi nga xamante ni ñu ngi ci secteur d'activité bi? Parce que souvent dañuy wax ne parfois dañuy xaw a jànkuwante ay difficultés.
Waaw, loolu am na. Yàlla, suñu liggéey bi, Yàlla rek moo lay sauver, parce que mu ngi lay indil bagage, xamuloo bagage yi lan moo ci nekk, da ngay vérifier, mais suñu boroom rek moo la ci mën a jàppale. Te ñu ngi ciy góorgóorlu ndànk-ndànk daal, ñu ngi def lu ñu mën ak lu ñu mënul sax dañ ko ci jéem, mais Yàlla rek moo ñu ci suturaal, parce que liggéey GP dafa compliqué, dafa compliqué. Sama famille sax man bugguñu sax ma def liggéey bi, tellement compliqué.
Parce que dégg nañ ci ay cas yoo xam ne ñu interpellé ci nit te bagage bi doo xam sax nu fu mu jógee.
Waaw, yu xaw a doy. Waaw, loolu mooy problème bi, waaye ñu ngi ñaan daal Yàlla dimbale ñu ci daal, ci loolu lañ nekk.
Merci beaucoup, maa ngi lay jaajëfal.
Amul benn problème.
À la prochaine.
D'accord, incha Allah, merci beaucoup, jërëjëf.
Ñu ngi si daw, amul kenn koo xam ne yëkkati na loxoom pour def si dara si dëkk bi. Te soxna si, message bi damaa bëgg nga génneel ma ko, Sénégal yëpp jot ci, bu mu ne dem ci président Diomaye sax mu dem ci moom, parce que affaire bi dafa nekk loo xam ne ñun ay jigéen lañ, ay xale lañ ak ay góor, ñu nekk groupe di liggéey ne si dëkk bi daan suñu doole. Am suñu benn nawle boo xam ne ti ne ndogal da ko fi dab ci liggéeyam, te du moom takku ci, laalu ci. Te xam nga ji Sénégal, étranger ñu tëj la si dëkku jàmbur dafa metti, te loo xam ne yow def ko waxoo dafa metti. Loolu daal su ma sañoon ñu jàllale message bi mu egg ci autorité Sénégal yi, ñu entre état ñu waxtaanee ko, même bu ñu leen dee yóbbu Sénégal sax, tëjee leen foofu, jugé leen foofu sax moo gën fi ñu nekk.
Dafa am ñu fi jàpp.
Waaw, dafa am su ñaari Sénégalais yu fi jàpp.
Kan ak kan la?
Kenn ki GP la, Mamadou la tudd. Keneen ki Kaatim la tudd, moom du GP, moom commerçant la, fii la nekkoon ci dëkk bi, immigré la comme ñun ñii. Waaw.
Lan lañ leen jàppee?
Façon comme liggéey bi rek, ku ne si sa liggéey ci nga amee ndog-ndog. Ku nekk sa liggéey si nga amee ndog-ndog. Ndog-ndog bi si liggéeyam la ko dalee, bureau la toog, ñu indil ko colis boo xam ne xamul lan la, mu jekk saa rek poste débarqué si place am, ñu contrôlé ko, patam mënata ko yóbbu. Ñun loolu lañ si am, man bokk man loolu laa si am. Mun ma si sori parce que loolu rek laa si xam. Toog naa dégg ñu ne Mamadou yóbbu nañ ko.
Loolu kañ la woon?
Yàgg na, def na Mamadou léegi mu def un an si biir.
Te ba tey àtte wuñ ko, waxuñu dara.
Àtte wuñ ko, defuñu ko te heure bu ñu demee pour àtte, heure bu ñu demee pour àtte, ñu renvoyé waat appel ne moom daal renvoi bi doo xam sa lan la, doo xam ndax avocat la, doo xam ndax autorité yi, maanaam ambassadeur bii passé moom renvoi bu mujj moom dañ doon xaar autorité sénégalais yi ñu ñëw, mais ñëwuñu. Ñu renvoyé waat bii passé, instant renvoyé nañ leen ba janvier. Imagine ku dugg février daaw ba janvier ren, ëpp na man presque un an un mois, dafa yàgg. Te dara kenn jógul benn tànk, defuñu benn jéego benn, man loolu mooy sama point, defuñu benn jéego boo xam ne ñu ne lii mi ngi avancé. Te koo xam ne laalu taqewoo. Waaw, dangaa toog sa place di encaisser say bagage, di dajale say bagage, ñu fekk la fa colis indil la ko, ñu topp colis bi ak GPS, dugg ci place bi, gis colis bi daaj yi muy moom, ñu jël la yóbbu, te moom yëgul tinul, xamul sax nan la demee. Wax fa dëgg Yàlla, ndax kooku yàgg na si liggéey bi, Musu si am ak kenn problème, sàkkantuma ak sax affaire client bagage. Lu war a ñëw ci moom la muy ndog ndog, ñu koy ñaanal Yàlla tegg ko. Su ma sañoon autorité sénégalais ñu jóg wax ci, rawatina ministre bi nga xam ne mooy wàllu immigration, ministre immigration bi ak ministre sénégalais de l'extérieur ak suñu ambassadeur bi nga xam ne moom moo ñu représenté fii si dëkk bi, ambassadeur bi suñu sañoon tamit mu jóg ci wax si, ndax yaakaar naa moom yëg na problème bi, mais appel bu mujj bi moom ñoom waroon nañoo ñëw ci appel bi te ñëwuñu, looloo renvoyé procès bi, te loolu c'est pas normal, parce que boo amee sa moromu sénégalais mu am jafe-jafe, yow nga état teg la pour ñoom, dangaa war a jóg di lijjanti pour ñoom ñuy nekk si jàmm. Ñun ñi ngi liggéey, ñi ngi gagné suñu bopp suñu vie. Léegi nag comme ñi ngi gagné suñu bopp suñu vie, ay problème rek lañ ñu mën a lijjanti, nañu lijjanti suñuy problème mu jeex, parce que ñoom joxuñu ñu li ñuy dundee, joxuñu li ñuy fay location, joxuñu li ñuy lekk. Ñun ñooy lekk suñu bopp, ñu ñooy fay suñu bopp suñu location, ñooy dundal suñu bopp, ñooy defal suñu bopp lépp. Li ñuy ñaan mooy suñ nekkee si jafe-jafe, ñoom ñu jóg taxaw ba ñu xam ne ñun ñi kat suñuy autorité dëkk ñu ngi ci taxawu nañ ñu. Taxaw boobu nag moo xaw a manqué fii nii. Buñ sañoon nag ñu jàppale ñu si loolu. Di ñaanal Mamadou nag fa mu nekk, Yàlla na ko Serigne Touba teggi nattu bi. Am yéenewu ko te metti nañ ba ci kanamu Yàlla. Buñ sañoon tey du fa fanaan, mais xamuñu nuy def, xamuñ fan lañ war a jaar, xamuñ fan lañ war a jaar vraiment. Merci, jërëjëf.
C'est bon.
Na laa tudd.
Soxna, ban secteur nga nekk fii ci Turquie?
Ñun ñu ngi def secteur bi ñu nekk mooy GP la ñuy def.
GP.
Jële bagage Dakar indi ko Istanbul, jële Istanbul bagage yóbbu ko Dakar.
Naka lay demee fii? Parce que souvent damay dégg gars yi di wax problème mu bagage yi, souvent aéroport, des fois pesage yeeg, parfois mu réer. Donc naka ngeen di dundee loolu ci secteur bi?
Waa madame, loolu moom wax dëgg Yàlla ba ma ci laajee dinaa ci sawar toon, parce que déjà actuellement nii may wax ak yow nii, maa affaire yi métti na, métti na koo xam ne mënuñu ko expliquer ko. En fait c'est compliqué au niveau des billets yi cher. En plus nga ñëw ba Istanbul, xam nga GP moom liggéeyu baykat la, mën naa ne da ngay ji rek, mais xamoo li ngay fekk si. Mën nga ñëw dëkk bi neex, doo nga am bagage dem, mais mën nga ñëw tamit dëkk bi métti, nga am doo am bagage nga dem, surtout instant bi nga xam ne ñi nga xam ne ñoo ñu doon jox bagage yi gisatoo leen, presque 95 % yëpp deport nañ leen ñu ñibbi Sénégal.
Lan mooy deport?
Deport mooy ñi ñuy delloo quoi.
Ah, dañ leen rapatrier.
Rapatrier mooy deport waaw.
Lan moo waral rapatriement bi?
Non, rapatriement bi ñun ñi sax xamuñu lu tax. Presque étranger yu bëri fii, boo nee 100 personnes, 90% yi delloo nañ leen te xamuñu sax lan la. En plus ñi fi jotoon am ay séjour sax, ñi am na ñoo xam ne dañ ne iptaal nañ seen séjour yi, amatuñu, ñu ngi ci mbedd mi di daw ak di nekk seen kër yi tëju. Dëkk bi instant bi metti na ba ci kanamu Yàlla. Surtout que ñun GP yi nga xam ne ñooy ñëw fii Dakar, ñoo jógee Dakar di ñëw, daan indil leen, daan leen indil ay ba yóbbante, di leen ko delloo waatal Sénégal. Ñi nga daan indil gisatoo leen. Am na ñoo xam ne ñi ngi fi mais doo leen teg ba, parce que duñ génn, amuñu kayit, iptaal nañ seeni kayit, mënuñu ñoo génn. Da ngay obligé di leen ko envoyé si yeneen dëkk yi, wala ñu lay jox ay yeneen rendez-vous nga leen ko yóbbu foofu. En plus boo waree takk bagage, lu ne ngay daj pour am bagage. Te bu njëkk da nga doon toog fii rek, ñu lay woo indi la bagage nga takk, après nga dem sa yoon. Mais léegi moom dafa metti, surtout ak aéroport aussi tamit, aéroport Istanbul, da ngay indi bagage yóbbante jàmbur, ñëw ba Istanbul, naari nangu bagage.
Nangu ko si lan? Duñ ko teg fenn.
Non, parce que ñun suñuy bagage déjà kat lu ci ëpp kii lay doon, ay lekk lay doon la ñuy andi. Lekk ak yóbbante yi nga xam ne parents yi moom lañ defaral seen doom yi Sénégal, ñu leen koy indil fii ay ndugg. Mais des fois da ngay ñëw ba fii, douanier yi kar la, nangu bagage yi, te doo am, doo duñu am benn raison. Da ngay expliquer ba sonn, ñu tuur yëpp, nga perte noonu say kilo, perte say marchandise. Boo ñëwee fay client bi bagage am, parce que yaa yow la ko jox, yaa ko andi. Dafa metti daal, dafa metti.
Lan mooy message bi? Lan nga jàpp ni tey moom moo koy mën a saafara?
Ah, li koy mën a saafara kay mooy que ne ñun sunu état dëkk, maanaam autorité yi nekk Sénégal, ñu gëstu waxal ñu nekk Istanbul, parce que Turquie fii nii métti na ba ci kanamu Yàlla. Turquie bu ba ma xamoon depuis 2016 ma ñëw fii. 2016 ak Turquie bi nekk fii en 2020, depuis 2020, 2020 la dëkk bi commencé yàqu ba tey ji ñu ngi ci 2005, yàgg na. Mais dañ ci rendre woon compte nag. Mais ñu ci affaire dañ ci doog a rendre compte, mais yàgg na. Xam nga ñun sénégalais moom fu ñu xas ba toog rek mooy loolu. Mais instant bii nii moom, 4 ans yu mujj yi moom, dëkk bi kenn xamul lan la. Lépp a jaxasoo. Yëpp secteur yëpp a jaxasoo. Foo làmb day metti. Ñu bëggoon nag lancer appel suñu autorités yi nekk Sénégal, rawatina suñu ambassadeur. Muy ñëw fii di gestu sénégalais yi nekk fii nii si Istanbul. Waaw, ñi nekk fii nii Istanbul, waxuma ñi nekk si biti, mais xamuluma leen, mais ñi nekk fii Istanbul moom te ma xam leen, Sonn nañ ba ci kanamu Yàlla.
Dëgg la.
Sonn nañ ci wàllum këyit, sonn nañ ci dëkkuwaay yi, métti na. Location yi cher na, dund bi aussi dafa cher léegi. Ah, xaalis bi aussi tamit ma moom daal comprendre ma daal. Métti na daal, ma métti na. Métti na. daal.
Jaajëf Soxna si.
Métti na trop. Di ñaan Yàlla tamit Yàlla saafaraal ñu lépp, parce que ñun tamit Istanbul lañ xam.
Merci beaucoup.
Biñ dalee génn ba tey Istanbul la ñuy ñëw. Donc buñ sañoon tamit fii la ñuy toog, parce que luñ am tamit, sutura buñ am c'est Istanbul lañ ko amee. Donc dañuy bëgg tamit dëkk bi neex comme ni mekkee woon autant, ñuy dund dund bu neex, ñun ñëpp nekk ci jàmm. Communauté sénégalaise bi ñun ñëpp benn lañ fii. Mais metti waaye dëkk rek la ñu jooy, mais wax dëgg Yàlla sénégalais nekk fii, macha Allah, amuñu benn problème. Turquie rek ngay dégg, nga dul dégg sénégalais bu am problème ak moroomu sénégalais. Turquie fii rek nga koy dégg, mais Europe yi yëpp fenk chaque jour nga dégg sénégalais ak sénégalais wala sénégalais ak tubaab, mais fii mosoo dégg sénégalais ak naar. Macha Allah, dund bu neex la ñuy dund ak naar yi, dund bu neex, mais loolu rek mooy suñu jafe-jafe.
Jaajëf.
Affaire administration mooy suñu jafe-jafe si dëkk bi.
Mbirum kayit daal.
Administration moo doxut fii, bu dee dëgg la Yàlla bëgg, administration bi moo doxut.
D'accord.
Waaw.
Jaajëf soxna si.
Jërëjëf.
Merci.
Kontaan naa, merci beaucoup.
Jaajëf.